Pikine TV, la télé de proximité.
Ngeen jëf mbokki internet yi ñuy baaxoo di seetaan seen télévision Pikine TV. Tey nag ñi ngi ci si nga xamante ni moom moo di Guinaw Rail Sud, commune bu Guinaw Rail Sud nag, jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di monsieur le maire di Abdoulaye Diop. Xam ngeen ni diiru campagne bi ba léegi ñu ngi topp ñenn ci candidat yi nga xamante ni moom moo di candidat yi nga xamante ni ñoom la askan wi jox seen baat ngir ñu war leen a teewal fële nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Monsieur le maire, ginnaaw buñ la téyee lu yàgg ndax xam nañ ni jot gi mayoo ko, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Pikine TV.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, leen sant déplacement bi ngeen def, di nuyu ñi nga xam ne vraiment ñooy déglu wala ñuy seetaan vraiment Pikine TV, di nuyu groupe yëpp ak kilifa yi nga xam ne vraiment ñoom moom seen télévision bi. Maa ngi leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Monsieur le maire, mu mel ni ñu ngi dugg ci campagne, bokk nga ci ñi nga xamante ni investir nañ leen ci liste li nga xamante ni moom moo di Wallu Sénégal. Gis nañ ni yow yaa nekk septième position, ndax nekkul ni septième position bi nga nekk nii, ndax nekkul ni Ablaye Diop waroon naa nekk deuxième position ou bien troisième position, parce que li muy liggéeyal maanaam li nga xamante ni moom moo di parti bi?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax. Waaw, man je suis investi vraiment, comme ni nga ko waxee, ci liste grande coalition Wallu Sénégal bi nga xam ne le président Abdoulaye Wade moo ko jiitee. Donc ñu investir ma sur la septième position. Mais nag xam nga, nous sommes dans une coalition, coalition nag yombul. Déjà liste bi, président Abdoulaye Wade moo ko jiite. Bi mu ko jiitee aussi, dafa am beneen góor bu mu ci teg, muy Mamadou Lamine Thiam. Mamadou Lamine Thiam nekk ki nga xam ne moom mooy le directeur de campagne, moom moo fi nekkal Abdoulaye Wade. Xam nga Abdoulaye Wade ñu nekku fi. Gannaaw moom aussi, ku ñuy wax Mamadou Lamine Diallo, nga nekk koo xam ne aussi suñu allié bu yàgg bu yàgg la.
Absolument.
Moo topp gannaaw moom man la. Donc parce que septième bi, parité bi moo ko waral.
Moo waral mu ñëw.
Ndax jigéen ñi aussi dañ ci bokk. Mais boo xoolee gannaaw Abdoulaye Wade, ñaari nit ñoo ma jiitu ci liste bi. Ci ñaari góor dans tout le pays. Loolu vraiment aussi amul leen lu ñu ci mën a wax. Waaw, vraiment.
Tey ñu ngi nekk ci campagne, yàggatul dara ñu dem ci li nga xamante ni moom moo di élection yi. Fan la Ablaye Diop toll ci li nga xamante ni moom moo di campagne bi?
Waaw, campagne bi nag ci deux ñaari étape lañ ko def, au niveau de Guinaw Rail ak au niveau du département. Donc département bi am nañ programme bu am solo, ñu ngi koy liggéey. Je crois ci kanam tuuti sax gars yi dañuy dem ci au niveau département. Mais aussi comme Guinaw Rail dama fi nekk mais jiite dëkk bi aussi, war naa fi liggéey. Maa ngi am naa programme communal boo xam ne chaque jour maa ngi yenn fii def sama campagne porte à porte. Su ngoonee ma ànd ak gars yi ñu dem ci département bi. Donc loolu daal mooy sama liggéey ci.
Ay allié ngeen allié ak li nga xamante ni moom moo di Yewwi Askan Wi. Ndax mun nañu wax ni tey au niveau di Guinaw Rail Sud, ndax am ngeen maanaam duggante boo xamante ni mun nañ ko wax yéen ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Yewwi Askan Wi?
Waaw, loolu am na, parce que jamono yi passé yëpp ñu ngi doon waxtaan. Démb toog nañu toogaay bu am solo boo xam ne le coordonnateur de Yewwi nekkoon vraiment lancé ki nekkoon candidat ak groupe bi àndoon yëpp, ak ñun aussi suñu comité électoral bi nga xam ne dirigé bi nga xam ne mooy le comité électoral de Wallu. Toog nañu démb waxtaan, jël seen programme ak suñu programme, ñu boole ko. Ba ñu ngi koy doxal nii ak xam naa ci kanam tuuti sax ñoom dinañ ñëw. Su neexee Yàlla.
Gis nañ Ablaye, li nga xamante ni mooy département de Pikine bëri woon na élection 12e législative wala 13e législative bi ñu génn, gis nañ amoon na ay député yoo xamante ni Pikine la ñu nekk, te gis nañ ni opporté ñu Pikine, ndax gis nañ ni ndax Pikine fa mu nekkoon 60 ba léegi ma nga fa. Ndax tey Ablaye Diop buñ ko investir ci li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale, ban njëriñ la mën a apporter li nga xamante ni moom moo di Pikine bu weesoo sa fonction maire?
Waaw, man comme ni may liggéeyee Guinaw Rail rek laa liggéeyee fépp. Comme ni ñu amee opportunité ne Guinaw Rail di liggéey liggéey bu am solo ba nit ñu gëm ñu wóoluñu. Ci loolu bu ñu demee à l'Assemblée aussi, am na liggéey bu ñu fa war def ci, incha Allah dinañ ci am taxawaay bu am solo. Ndax aussi mission assemblée ak mission maire ne nekkul benn. Am na foofu liggéey bu muy laaj, danañu ko def. Mais li am solo mooy nañu population d'abord jox la majorité. Buñ ko amee nag, ci ngay mën a amee doole ba li nga bëgg a def nga mën ko doxal. Mais soo amulee majorité, kooku de wax naa keroog da ngay wax rek ba sonn, mais assemblée ku ne xam ne nag donc dafa am loo xam ne dañ koy délibérer, les projets de loi yi. Donc li nga xam ne aussi lépp lu ñu fay liggéey daal ci commission yi tout, il faut quand même que Que tu aies la majorité pour mën a jël yenn décision. Soo ko amul nag, da ngay bokk liggéey li nga war a liggéey, mais pour nga doxal li nga war a doxal Du yomb.
Du yomb. Gis nañ Pikine ba tey, ñu des ci Pikine, ndax bu ñu waxee département bi, xam nañu yow yaa ngi ci biir département bi, ndax ci liste nationale bi nga bokk. Mais gis nañu ci fi nga xamante ni moom moo di département bi, gis nañ def ngeen allié, mais ñu élire ñu wala ñu tànn juróomi nit yoo xamante ni tànn nañ leen, muy ku mel ni Mame Diarra Fam ak ki nga xamante ni moom moo di Ndiaga Niang ak ñoom Moussa Fall ak ki nga xamante ni mooy Fatou Gueye. Ñooñu tànn nañ leen ci liste département bi. Ndax jàppoo leen ni élection yi comme raw gàddu la, ndax amoo leen tiitaange boo xamante ni tiit ngeen ko seen diggante ak ñi nga xamante ni ñooy Benno Bokk Yaakaar?
Non, ñun suñu investir moo gën a seen investir. Ñun ni ñu investir, ñoo investir noonu.
Mais ñoom am nañ investir nañ.
Non, ni ñu investir baaxul parce que ñoom, ils ont investi des gens yi nga xam
Ah. Mais ku mel ni Daour Niang Ndiaye, nga ni monsieur le maire baaxul.
Kooku dafa périmé, kooku c'est la boo xam ne.
Waaw, mais Pape Sagna Mbaye nekkoon fi.
Pape Sagna, la même chose. Ñooñu c'est la vieille garde. Donc Daouda Niang Ndiaye nekkoon na fi député maire, tey qu'est-ce qu'il est devenu? Il devient vraiment un deuxième adjoint au maire au niveau de la ville. Kooku tey amatul tranche d'âge ci wàllu élection ku ko mën a voter.
Mais monsieur le maire.
Pape Sagna, la même chose.
Non, monsieur le
Ñun ce que nous avons investi, nous avons investi Ndiaga Niang, tu le connais très très bien.
D'accord.
Nous avons investi Cheikh Aliou Bey, un jeune maire koo xam ne amagul 45 ans, nekk Diamaguène ci Gambaaw. Et nous avons investi Moussa Fall, nekk du PUR. Donc ñun nous avons dañu jël ay maire investi leen. Man ma nekk département bi. Mame Diarra Fam ak taxawaayam bokkuñu ay investi fee ku ñu fi investi Rama Macky.
Waaw, mais ñooñu askan wi ñoo leen soxla.
Non, kenn xamu Rama Macky, kooku kenn xamu ko. Topp ci Macky Sall buy meeting nga ñoo taxaw ñu ne Rama Macky.
Mais ku mel ni Amadou Diarra, nga xam ne bu ñu tuddee politique, yéen PDS bu ñu waxee wala wàllu Sénégal sax bu ñu waxee Non, Amadou Diarra am na solo.
Gëmatuñ ko. Kenn gëmatu ko Pikine, kenn gëmatu ko.
Non, monsieur le maire, neel gëmatuma ko.
Non, kenn gëmatu ko.
Ndax Amadou Diarra, boo gisee mobilisation bi mu mobiliser barki démb, war na leen tiital yéen.
Moom mobiliser kenn, xaaral ba élection yi ñëw. Il sera battu ici à Pikine, ils seront tous battus.
Ah, mais loolu ngeen waxoon ci local yi.
Dinañ leen gagné, bokkul de. Local bokkul, local yi ki ñu ko waroon jox dañ ko joxul.
Waaw, ñu des ba tey Waaw.
War nañ ma ko jox ñu xool. Benn weer la leen def.
Waaw, loolu sax dinañ ci ñëw, ndax gis nañ local yi dañoo investir Cheikh Dieng ci département de Pikine. Ñëpp ñu bari nee nañ Ablaye Diop la ñu waroon investir. Ndax loolu gisoo ci woon sa bopp?
Loolu kay leer na, leer na waa Pikine yëpp. Buñ ko defoon nga xam.
Est-ce que nekkul woon erreur politique la ci président de la République?
Waaw, wax nañ leen ko.
Ablaye
Wax naa leen ba sonn ñu bon, loolu lu jàll la, du ma ci def, mais en tout cas waxoon naa leen ko.
Ndax Nee nañ Cheikh Dieng amul xadar quoi, Ablaye Diop moo
Bon, xaw ma am na ko, xaw ma, waaye man daal ba ma joxoon dinaa gagné moom.
Est-ce que nekkul nag moo ko gagné?
Bon, en tout cas actuellement loolu mënuñ ci wax parce que loolu ñi ko war a àtte nañ ko, wax nañ ne ñi leen ñoo gagné, ñi nga toog di ko gérer. Loolu jeex na.
Ñu dellusiwaat ba léegi ci li nga xamante ni moom moo di commune bi. Gis nañ ni Guinaw Rail Sud yaa ko yore. Yaa ngi ciy def ay jéego loo xamante ni ñun teg nañ ci suñu bët, ngay def ay jéego ci Pikine. Tey jii mun nañu wax boo jëlee li nga xamante ni moom moo di bu ñu la falee wala ci liste bi nga xamante ni moom moo di liste nationale, boo ci nekkee député, lan la Pikinois yi di xaar ci Ablaye Diop pour Assemblée nationale?
Non, taxawaay député, xam nga aussi nit ñi xam nañ lan mooy taxawaay un député du peuple.
Mooy.
Man non, taxawu leen seen taxawaay. Parce que assemblée, wax naa la mission à l' assemblée ak mission maire nekkul benn. Député dafa am lu ko tax a jóg, dafa am ay mission régaliennes yi nga xam ne moom la député tax a jóg. Loolu mooy li nga xam ne mënuma ko expliquer lépp fii tey parce que dafay xaj ci du xaj ci émission bi. Mais li quel que soit alpha daal, je serai vraiment un député du peuple. Je défendrai les populations de Pikine, les populations du Sénégal, mais aussi quand même li Guinaw Rail gi nga xam ne moom moo fal maire. Dinaa leen taxaw taxawaay bu am solo parce que aussi ñun xam nañ nu muy demee. À l'assemblée, il y a des commissions, war nga inscrire ci commission yi parce que bataille foofu la.
Ndax jàpp ngeen di ngeen am foofu majorité?
Li ñu wane télévision, loolu benn jour rek la. Mais liggéey bi ci commission, man nekkoon naa commission conseil économique social, xam naa mbir mi ni mu tëddee.
Jàpp ngeen di ngeen am majorité assemblée?
Moom la ñu bëgg, ñun lu ñu bëgg sax mooy cohabitation lañ soxla. Dañu bëgg a dem à l'Assemblée nationale am une majorité. Li nga xam ne moom la Sénégalais yi soxla ak problème yi nit ñi dund, ñu mën ko changer à l'Assemblée balaa ñu dem élection 2024.
Monsieur le maire, ndax majorité day yem ci dañ koy am nii ci wax rek? Ndax gis nañ ni maanaam jéego yi ngeen doon def ci élection locale yi, gisuñu ba léegi ci législative yi ngeen def. Xanaa tënk, xanaa kii moo leen tënk tabaski
Yow gisoo intercoalition yooyu wàllu.
Waaw, mais loolu moom Guinaw Rail Sud waneeku ci boppam.
Ah.
Da cee war a.
Wane ko boppam la. Xanaa ñoo gën a du yow fi nga yem.
Ñun ñu ngi liggéey li ñuy liggéey, on a une intercoalition. Man bakki démb laa gagné élection locale fii, ça ne fait même pas 5 mois. Avec man seul la coalition.
Non, Ginnaaw Raay moom xam nañ ni Sud moom xam nañ ni moom foofu moom sa.
Li xew fii nag Moo xew fépp.
da nga ko noyal. Da nga ko noyal, mais li ci Ginnaaw Raay du ci département de Pikine.
Fan?
Du ci département de
Dama ne ay maire lañu investi ñun. Boo demee Pikine Ouest, le maire, il est avec nous. Il y a Cheikh Diop, il y a la candidate Fatou Gueye. Il y a le PDS en tant que PDS, il y a le Wallu, il y a le Wallu à Pikine Est. Boo demee à Thiaroye-sur-Mer, Ndiaga Niang est là-bas avec le maire de Thiaroye-sur-Mer, El Mourou Ndiaye. Boo demee Diamaguène Sicap Mbao, y a le Wallu, y a le maire. Boo ñëwee Ginnaaw Rail, y a Abdoulaye Diop avec le Yewwi. Boo demee Tivaouane Diacksao, la même chose. Ginnaaw Rail Nord, y a le Yewwi, y a Mame Diarra Fam. Ba pare ak ñun l'apport du PDS. Gars yi daal moom bu sama Yàlla. Yal nañ Yàlla 31 juillet jot rek mu ne Yàlla di nga xam ne li ma la wax bu baax.
Tey ñu fekk la ci sa commune ngay waajal porte à porte wala caravane, ndax mun nga dellusiwaat ci ni nga xamante ni moom ngay liggéeyee ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi?
Waaw, ñun dañ dagg suñu dëkk en zone. Ñun nii la ñuy liggéey. Ah, ñun ñëpp xam nañ système bi ñu def. Bu élection jotee, dañuy dagg dëkk bi en zone, jël responsable bi dëkk ci zone bi, ñu ñëw ànd ak coalition bi, ñëw yendu zone par zone, quartier par quartier. Ñun dañuy visiter toutes les maisons, waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak waa dëkk bi yëpp. Ci noonu ci loolu lañ nekk. Su guddee ñu dem ay té débat joxe, parce que kii bi campagne législative bi bokkul ak yu locales yi, parce que bii dafa laaj explication. Parce que intercoalition bi dafa am ñoo xam ne ñu si bëri comprendre nañu ko. Surtout Pikine ni ko ni ko Wàllu porté.
Vote yi,
Yewwi ñëw nit ñi te bulletin bi boo demee ci bureau bi fekk fa bulletin yi Wàllu, bulletin yi Yewwi, il faut que loolu ñu explique ko nit ñi. Loolu moo tax ñu gën a jël suñu temps pour joxe.
Yéen a ngi ciy waxtaan ak askan wi.
Ñu ngi waxtaan ak ñoom bu baax a baax.
Monsieur le maire, lii nag yóbbante la boo xam askanu Ginnaaw Raay Sud ñoo ko yóbbante. Monsieur le maire, nee nañ da nga bàyyi léegi askanu Ginnaaw Raay Sud ci poche yi nga xamante ni moom la fi APIX bàyyi woon, kenn ku ci ne daal di jël poche rek daal di bëgg a commencer utiliser. Ndax loolu jotul, monsieur le maire, wax?
Non, demul noonu. Dama def plan d'aménagement bu war ko liggéey, mu am ay nit yu jóg taxaw, indi ay jafe-jafe, indi ay coow ba ñu bañ taxawoon. Bañ taxawee nag, diggante bi ñu dem commencé war a def, ñenn ñi dem di ko occupé. Ñu doon wax noonu, boo demee seen kër, ñi yokk nañ seen kër, ñi def na ay mbaaru xar, ñi teg nañ fi ay briques, ñi def teg fa ay fas. Loolu laa doon bañ. C'est ça que j'évitais. Moo tax ma dafa benn plan bu baax boo xam ne dañu daan embellir Ginnaaw Raay yëpp. Ci loolu ne ko, mais nag incha Allah ci fan yu néew danaa ko commencé war, parce que ni mu demee nii kenn du ko bàyyi noonu. Su neexee Yàlla.
Ndax jàpp nga ni loolu defar la?
Defar la dañ, parce que aménagement du territoire suñu compétence la.
Absolument.
Donc suñu commune ñun ñoo ko war a defar. Donc waru ñu bàyyi nii mu nekk en anarchie. Voilà.
Fan nga toll ci marché bi nga waxoon da nga koy def jàkkaarloog Warank, centre commercial bi?
Bokk na ci plan d'aménagement boobu ma la wax noonu, mooy à côté ci booru jàkka ji. Waaw, incha Allah.
Valeur ñaata million wala ñaata milliards moo
Bon, je ne l'ai pas estimé, mais le plan d'aménagement est un grand plan boo xam ne boo am solo. Mënu ma joxe estimation fii un coup, mais en tout cas c'est lu ñu war a liggéey lu bari la. Y a le deuxième marché, am na ay place publique, am na ay pharmacie, am na parcours sportif, bëri na loo xam ne mu ngi am, am na sax ay morgue. Am na ay jàkka yoo xam ne aussi.
Da ciy am. Am nga partenariat yu ko nar a
Am na ñu koy def waaye. J'ai signé naa benn convention ak koo xam ne mën na ko liggéey.
Ñu dellusiwaat ba léegi ci li nga xam mooy élection législative yi. Gis nañ ni coalition, intercoalition ngeen def yéen ak Yewwi Askan Wi. Gis nañ ni président Sonko fan yii yëpp mu ngi génn di def caravane. Dégg nañ sax fii lay tëjee caravane am le 29. Loolu lan la ci Ablaye Diop nar a def?
Ah, nii rek, comme nii rek, dem rek. Dina fekk ñun pare nañ, ñun tam ñu ngi liggéey. Dinañ jël benn pause le vendredi 28, le 27 sax ñun d'ailleurs la grande coalition Wallu Sénégal dafay ñëw Pikine le 28. Donc danañ ko préparer. Bu ñu paree aussi ñu préparer le 29, mobiliser toute la population, dem taxaw, dem jaar ci Pikine gépp, war nañ doole ji ñun ñoo ko yore. Ndax Yàlla.
Ndax nekku ndax maanaam mobilisation bi moom mooy tax nga battre campagne bi? Est-ce que nekkul dugg ci nit ñi, waxtaan ak ñoom porte à porte yi mooy tax?
Ñun loolu la ñuy def ni yow li ma laaj du loolu da nga lii ku ne gën a yaa ngi ñëw fekk nga ñu ngi def porte à porte, mais bee nga xam ne boobu caravane la, boobu dañuy ànd ak ñoom dem ci caravane bi.
Def caravane.
Mais bii moom porte à porte la ñuy def. Moom nga ñu fekk ñu ngi koy def.
Voilà, mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy baaxoo seetaan seen télévision Pikine TV, ñu ngi ak monsieur le maire bu Guinaw Rail Sud, muy Abdoulaye Diop. Monsieur le maire, mu mel ni ñu ngi waxtaanee li nga xamante ni moom moo di élection législative yi. Gis nañ ñëw nañ ci investir yi, ndax xëy na am na sax ñoo xamante ni Xëy na fi ñu leen dugal ci liste bi neexu leen, ku ci mel ni docteur Cheikh Dieng, ndax mu ngi ko yóbbu 37e position. Fan yee dégg naa mu ne dañ waruñu ko woon dugal foofu parce que li mu apporteel Pikine, li mu apporteel li nga xamante ni moom moo di PDS, kenn apporteelu ko lu mel noonu. Ndax loolu yow boo doon am loo koy ñaax wala loo koy digal, lan lay doon si loolu?
Loolu liste yi moom ku direction parti bi moo koy def, parce que ba ñuy def liste yi dañ ne ku bëgg bindul départemental wala bindul national. Ñii bind nañ national, ñii bind nañ départemental. Am na commission nationale xam ne moom mooy siège tànn. Bu ñu tànnee nag jël nañ ñi ñu mën a jël, loolu direction parti bi moo koy def.
Moo koy tànn.
Ñii dugg nañ fii, ñii dugg nañ fële. Bon, moom bakk démb jël nañ ko def ko tête liste départementale. Boobu temps man maa ngi nekkoon fi, bëggoon naa ko nekk, mais nekkuma ko. Ndiaga Niang bëggoon na ko nekk, nekkoon na ko, ñeneen ñeneen noonu. Donc mbir mi moom, àdduna bu day dox daal. Waaw, tey yow la, suba keneen la. Su loolu amee rek da ngay ànd ak nit ñi rek ñu bokk liggéey. Cheikh Dieng c'est suñu frère la, ñun ñoo bokk parti.
Macha Allah, mu ngi noonu. Mu mel ni kon xam naa duñ la tënk ndax ñi lay xaar bari na. Ñu bàyyi la message boo xamante ni moom ngay lancé Pikinois yi, ndax ñu ngi lay bàyyi xel jaay saa si.
Waaw, ñu may wax rek waa Pikine ndax incha Allah nañu bàyyi xel ci grande coalition Wallu Yewwi bi nga xam ne moo nekk à Pikine, ndax ñun tey sincèrement ñu ngi am taxawaay bu am solo, di def suñu porte à porte, di liggéey. Di ñaan Pikine rek ñu jàppale la grande coalition Wallu bi nga xam ne moo bëgg a régler la question des Pikinois. Parce que aussi Pikine dafa nekk département bu am solo comme ni nga ko waxee. Depuis bañ fi nekkee ba léegi. Man depuis 1993 ba léegi ñu ngi politique Pikine, mais politique Pikine n'a pas tellement changé. Kon nag laaj na sincèrement mu am les grands changements. Ça doit commencer par l'Assemblée nationale. Kon waa Pikine yëpp nañ takku jàppale ñu, incha Allah ñu changer d'abord à l'Assemblée, dem en 2024 fal un nouveau président boo xam ne dinañ ànd ak moom pour defar Pikine ci kàttanu Yàlla.
Nga fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñooy war a voté, nan la ñu war a voté.
Ni ñu war a voté ci Pikine daal, mooy bu wax nañ ko, dafa am intercoalition Wallu Yewwi. Mais fii ci Pikine Wallu moo porté vraiment l'intercoalition. Bulletin bii nga xam ne mooy bulletin président Abdoulaye Wade di bulletin PDS, moom la ñuy voté fii. Soo ñëwee ci bureau de vote bi di nga fekk nag naam bulletin yi nga xam ne juróom-ñetti parti yi nga xam ne ñoo dem ci compétition bi di nga leen fekk, rawatina bulletin yooyu bi nga xam ne ñun ñoo ànd. Mais soo ñu voteel da ngay bàyyi foofu bulletin yooyu bi, dugal bulletin Wallu bi pour que ñu mën a fal les cinq députés yi nga xam ne ñun intercoalition bi ñoo ko bokk. Ma fàttali ne trois députés yi Yewwi ñoo ko moom, ñaar députés yi moom la Wallu moom. Kon nag kuy wote ci képp ku wote Pikine daal bii ngay wote ci kàttanu Yàlla.
Voilà, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan fii sur Pikine TV ak mboolem bànqaas yi nga xamante ni moom la àndal, moo xam muy Instagram, Twitter, Facebook ak li nga xamante ni moom moo di WhatsApp. Fu ngeen ci mën a jaar rek mun ngeen ñoo bàyyi xel ci li nga xamante ni moom moo di Pikine TV. Tey nag ñu amoon mbégte ak kontaante dalal maire Guinaw Rails Sud Abdoulaye Diop, di jaajëfal bu baax a baax Youssou Seck ci coordination bi ci diwaanu Amérique, jaajëfal bu baax sama cameraman Xaarim Diop ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy internautes yi nga xamante ni ñoo ñu doon topp seen émission législative. Di leen jox dox daje incha Allah beneen yoon ak beneen leader incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Merci.
Pikine TV, la télé de proximité. Pikine TV, la télé de proximité.